Ñàkk moral mënut a passé nga bëgg a combat politique fii ci Sénégal ba noppi bëgg koo def par procuration. Sénégal xeex bu nekk am na fi, leader bu nekk am nañ ko, jaar-jaar bu nekk am na fi, mais daw làqu ne da ngay def procuration pour say militant continuer di dugg kaso ak di ñàkk crédibilité. Jàpp naa ne loolu première ki ko njëkk a def ci Sénégal tey mooy Macky Sall. Parce que man comprendre naa fii mu toll tey. Bi fi Karim Wade tollee, mi ngi woon bitim réew, dañ ko woo mu ñëw ànd ak waa PDS xeex li muy xeex, bi ko ci kaso fekkee mu jël. Président ab Macky Ablaye Wade fu ne jaar na fa ak Abdou Diouf, mais daawul toog France wax militant yi xeexal leen ma, ma tëdd maak samay doom, mosu ko def. Viviane Wade sax daraan ñëw dugg ci xeex bi. Ousmane Sonko sunu leader bi mu ci tollee mënoon naa jéggi daw wala mu dem ne damay faju ji, waaye fii la toog ànd ak ñun xeex li ko ciy fekk fekk ko ci. Kon c'est la première fois ngeen am leader politique boo xam ne moom day def procuration, toog ne moom day toog moo ki doomam ak njabootam ak ki jarbaatam ak ñëpp làqatu ne léegi yéen dem leen ngeen xeexal ma. Ñun jàpp naa ne kon loolu ñaar da leen ciy fekk. Mooy benn, bu fekkee ay risque dem prison wala leneen daf cee am, yéen a ciy dem. Bi ci des mooy lim leen di engagé wuloo du xool ba xam dëgg la wala du dëgg, parce que yoonam ci seen crédibilité. Parce que lii muy dugal avocat yi, ku nekk xam na ne dara du ci dëgg te dara amu ci crédibilité. Te loolu nag man suma parole yëpp foofu laa ko bëgg a jëmee. Li tax mu am mooy fan ngeen mas a gisee ku yàpp ay avocat engagé leen ne leen ñëw leen défendre ma, mais yóbbu leen seesu APR, ñu mel ne ay militant APR di wax waxu politique. Déjà manque de crédibilité rek foofu la commencé. Alaaji Amadou Sall ci laay tàmbalee, dem na ba mu xam ne li ñu def rafetul, mu naan noo dañ ñu aaye ñu dal ci ay ñu def ci hôtel yi. Loolu du dëgg. Waaye bi mu ko waxee dama ko ne sees bi nga toog muy seesu APR rek war naa rus, parce que kon Macky Sall daan na tere Déthié Fall wala Malick Gakou wala Pastef ñu bëgg a dugg ci sees bu ñu luyel seen bopp, bëgg a wax seen programme parti, mu ne leen du ngeen fi dugg, dóor leen lacrymogène. Kon même bu fekkoon dañoo bon sax ba léegi ñoom ñoo ñu gën a bon, malgré que li muy wax du dëgg. Alaaji Amadou Sall, ñun mënuñoo accepter ne fépp fu opposition bi bëgg a marche ñu ngi leen bàyyi ñuy marche, luñ bëgg a wax ñi ngi koy wax. Nan la ñuy autoriser ab marche di làqatu ci ay hôtel pour tere ay conférence de presse? Loolu du dëgg. Su ko waxee nag dinañ génn ñu wax xamalaat askan wi ne amul benn leader Pastef bu am jotu di wax ab hôtel luyeel kii wala bu luye kii. Loolu ñoom ñoo ko xam, ñoo ko doon def. Loolu du dëgg. Ñaareel bi ci des ma di ko wax mooy sunu beneen mbokk avocat boobu, beneen mbokk député bu avocat muy maître Aïssata Tall Sall, moom ñëw na wax boppam, moom xeex bi yëpp da koo jeexal. Nee na dafa dox benn maire ne ko kañ la FMI di ñëw, ana FMI? Mu ne ko ah kon da ngaa xam FMI. Lépp a ngi foofu nag, parce que ñoom dañoo jàppoon ne yeewu teg sénégalais yi FMI bokku ci. Kon ñu ne ci FMI moom mën nañoo sàcc di nëbbu di def lu ñu neex, lii moom sénégalais yi duñ ko xam. Mais fekk na booba Sonko yee na maire yi, yee paa yi, yee ndaw ñi te yëgu ci dara. Moo tax moom dafa trompé wu ci psychologie sénégalais bi. Sénégal dafa moom dafa trompé wu ci psychologie nit ñi, moo tax mu jàppoon ne mën nañ nëbbu ay det, te boo koy wax sax nit ñi dañ naan la li ngay wax xamuñu ko. Ndekete yow maire yeeg paa yeeg ambulant man yi ñëpp a yeewu. Kon Aïssatou da nga trompé wu ci sa propre peuple. Parce que léegi nag peuple bi Ousmane Sonko mooy seen leader. Dañuy wax ci économie, dañuy wax ci lépp. Yéen nag Adji Sarr ngeen ñu doon wax ak ay yu ñàkk fayda. Ñun nag dañuy waxloo sax suñuy maire ak suñu peuple, maanaam dette ak déficit ak lépp dañ koy wax. Man mii di wax ak yéen ab dongab daara laa. Pastef moo tax may taxaw tey mën a taxaw fii di leen déglu di wax. Deuxièmement mooy nee na ñun ñoo ko sombi, nañ ko naan. Lan lañ sombi? Yéen kay yéen a ko sombi, yéen a koy naan. Yéen a sombi lépp di ko nëbb, affaire bi feeñ na. Kon seenub sombi la, yéen a koy naan. Ñun amuñu lu ñu sombi. Alors que kon ba léegi loolu nga wax tegoo ko fenn. Barki démb nag fii daan nga dégg, man sax léegi dama ko dégg tudd Waly bi ñu doog a falu 6 mois yu njëkk yi, 1 an yi, non mos dem mos dem. Mais léegi nag daw dem lañ toll ñoom. Ñu doon wax mos dem ñëpp daw nañ dem. Ku ne am na foo jaar daw. Waaw, ahlu mos dem moom léegi ñooy ahlu daw dem. Waaw, moo tax tëj nañ frontières yi, Bamba Cissé fatt fépp, parce que mos dem ak daw dem yéen nag moom daw dem moom du fi am, te mos dem it du fi am. Waaw, ñun dañuy mos mosaat mosaat ba mosaat. Waaw, ba Waly mos sax.
Waaw, léegi nag ñu ñëw ci maître Alaaji Aji Diouf. Maître Alaaji Aji Diouf moom fekkee ko ci boole rek, xamul daara ci ay det. Moom lim jàng ci droit xamu ko. Benn wax la mën a wax, mooy Adji Sarr di tifli nit ñi. Bu loolu jeexee amul lu mu wax. Sa place boobu nag, wax dëgg Yàlla, mënoon ngeen ko jox Mbay Peex wala Xaadim Sàmb bu fa toogoon, moo la ëpp njariñ foofu. Kon man awma lu may wax ci yow. Mu des nag keneen ku nga xam ne dina xaw a difficile tuuti ma wax ak moom, mais da ngeen ma koy baal rek ma jéem ko. Muy maître, mooy tubaab boobu nga xam ne moom mooy l'avocat di diable. Bi mu fi njëkkee ñëw, Karim Wade lañ ne woon daa sàcc, mu ñëw di ko défendre, yàq fi Macky Sall lu ne. Bi mu fi dellusiwaatee, Mame Mbaye Niang moo sàcc ci rapport Prodac, mu ñëw di ko défendre. Tey bi mu fi ñëwaatee, ay det kese la, mu dellusiwaat di ko défendre. Ku ñàkk fayda la, xam naa ne. Waaw, xam naa mooy El Hadj Diouf bu France. Waaw, El Hadj Diouf bu Bambey moo nekk noonu. Léegi nag, nous revenons à maître Sir, avocat de Macky Sall. À titre de comparaison entre les précédents des régimes actuels. Quand maître Branco venu au défendre monsieur Ousmane Sonko et toutes les difficultés pour assister son client, Macky Sall qui ne respecte pas état des droits, et aller même jusqu'à arrêter et emprisonner. Alors que vous, maître Sir, vous êtes au Sénégal, personne ne vous empêcher de circuler et de défendre votre client et faire d'autres travail. Voilà la différence entre les deux régimes. Li ma ko bëgg a wax rek, xam naa ne Dame Mbodj dina ma ko leeralal, waaye mënu ma ko woon a ñàkk a wax. Xam naa xuloo, waaw, xuloo ko tubaab yombut, waaye ci man. Waaye li ma ko bëgg a wax mooy, moom am na benn naataango avocat bu ñuy wax Juan Branco bu ñëwoon fii ci Sénégal, bëggoon fee ñëw défendre client am comme moom li mu doon def démb. Juan Branco moomu amul lu mu dajul pour dugg ci dëkk bi, ñu tëjal ko dëkk bi. Fa mu mujjee mooy emprisonné ko, tëj ko kaso, rien que rek doo fi défendre sa client. Tey moom may nañ ko, ay bu ma ko mënoon a waxee nii ci tubaab, moom may nañ ko moom mu dugg Sénégal, mu dugg Sénégal di circuler normalement, di def liggéeyam normalement, di wax lu ko neex, dem ci rajo yépp ba wax fi tooxi doona, dinaa ci ñëw, déglu naa ko RFM tey, di def liggéeyam normalement ba noppi, maanaam bëgg a yamale régime bii nga xam ne ñoom dañuy bàyyi avocat yi ñuy liggéey seen liggéey, ñu bëgg koo yamaleek régime bee passé. Bépp président boo xam ne rek, état boo xam ne pare na pour tëj ab avocat ngir bañ mu défendre client, avocat, maanaam état boobu pare na pour sàcc wala mu def dette cachée di ko nëbb. Moom bu bëggee xam ki muy défendre lan la capable rek, na ko àtte ci Juan Branco. Loolu rek laa ko bëgg a wax. Dégg naa ko nag tey moom mu reconnaître, moom mi doon ñëw ne dette cachée amul, mu def contre saw camp. Xam nga lu mu wax Macoumba Beye? Nun dañoo ñëw fekk fi ay rapport caché, xam naa dinaa ci ñëw. Nee na rapport caché dafa am, dette cachée am. Léegi nee na 3-1 la. Moom moo ko wax de. Nee na moom 3-1, nee na ñun ñoom am nañ 1, mooy dañoo nëbbu ay dette cachée. Ñun am nañ 3 parce que dañoo nëbbu ñetti rapport. Waaye lii léegi lii nit dina ko wax. Yow nga ñëw ne dette cachée amul, tey nga ne léegi yéen nëbbu ngeen rapport yi, nëbbu nañ dette bi. Kon kay dette cachée am na. Mooy dafa def moom 3 la fi doon wax, léegi dafa def contre saw camp. Mooy lim doon nëbbu lépp moom wax na ko te déglu naa ko tey ca Macoumba Beye. Dégg nga? Kon loolu li tax ma bëgg a ñëwaat ci affaire boobu mu ñëw mooy ñoom bu leen dégloo seen liggéey lépp mooy dette cachée am na, wala bu amee tamit rapport caché dafa am, mooy dañoo nëbbu état du Sénégal la, maanaam dañoo nëbbu ay rapport yoo xam ne dañ ko waroon a wan askanu Sénégal. Loolu nag laa bëgg a wax ne daara du ci dëgg. Li tax du dëgg mooy da ngay njëkk a jël Cour des comptes. Cour des comptes, loi organique bi nga xamante ne moo ko tënk, moo ko sant ne ko ci article 8 ne ko soo defee rapport ba noppi, rapport bi na nga ko jox président de la République, nga jox ko président Assemblée nationale. Loolu loi organique bi tënk Cour des comptes moo ko wax.
Mais kii wax na ko léegi, code de transparence bi ñu wotee 2012 xaw ma 2013, article 6.7 dafa digal Cour des comptes ne ko soo joxee président de la République rapport bi ak président Assemblée nationale, na nga ko rendre public Sénégal, peuple Sénégal bépp. Cour des comptes wàccoo na ak loolu. Ñoom mënuñoo wax ne Cour des comptes joxu leen rapport. Ñoom gis nañ rapport boobu ba defoon ci ab contre rapport bu ndaw, mooy seen livre bu ndaw boobu, seen léeb yooyu. Loolu def nañ ko ñoom.